Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baadu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala jégal ñu ko. Koor gi nekk ni lépp lu ñu ci des ci jaamu Yàlla rek, Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu ko. Su ko defee rek ñu ñëwaat ak seen mbokk Xalifa Babacar Kandji. Xadis yi nekkoon mooy xadisu bés bi, ñu nekk ci ñeenteelu xadis, ci xadis yu gàtt yu neex a mbokkal te am solo lool. Ñu ñëw ba ci ñëwaat rek ci xadisu Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: inna al abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazulu biha fi nnaari abada ma bayna al mashriqi wal maghribi, muttafaqun alayhi. Xadis bi ñu jëlee ci Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innal abda, naka jaam bi. Kon jaam mooy kon xamante ne Yàlla subhanahu wa taala nangul na la, waaye nit ki dina Yàlla dina la nangul la wax benn baat wala benn kàddu boo xamante ne kàddu mu jël la génne la islam wala mu tàbbi la safara. Waaw, moo tax mu ne innal abda, moo tax moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tur yi ko Yàlla tuddee yëpp, baat tur bii la si gën a bëgg moom. Bi ko Yàlla di riñaanee nanka subhaanallazi asra bi abdihi, kon xam na ne moom Yàlla subhaanahu wa taala nangul na ko. Moo tax mu ne innal abda, naka jaam bi, la yatakallamu, dana wax, bil kalimati, si ab baat, maa yatabayyanu fiha, boo xamante ne leerluwul si kàddu bi, kàddu bi wóoru ko, mu jékki-jékki wax. Comme nit ki jékki-jékki rek ne nit ki mu tam nit ki ne kii ab dëmm la, wala kii ab njaalookat la, wala kii ab sàcc la, wala sosal nit ki loo xam ne wóoru ko moom. Moo tax mu ne innal abda, naka jaam bi, la yatakallamu, dana wax, bil kalimati, ab baat, maa yatabayyanu fiha, boo xam ne wóoru leerluwul si kàddu bi. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm ba sa péj, na wax lu baax wala mu noppi. Waaw, fii dalay jàngal ne noppi, dalay jàngal ne noppi, noppi la lay jàngal. Loo xamante ne wóoru la rek, na jàpp sa ñàmbur si loolu, si loolu. Mu ne nag nit ki dana wax kàddu ne wóoru ko, leerul si kàddu bi, yazilu, mu tàbbil ko bihaa, si kàddu boobu mu wax noonu, fi naari, safara. Waaw, kàddu bi mu wax noonu, kàddu boobu moo ko jël tàbbil ko safara, parce que wax na loom ne leeru ko. Mu ne abada ma baynal mashriqi wal maghribi, abada lu gën a sori, ma baynal mashriqi wal maghribi, si diggante penku ak sow. Kon dalay jàngal ne nit ki Yàlla mën na ko nangul sax, waaye mu wax benn kàddu rek, kàddu boobu jël ko tàbbil ko safara. Am na nit dina gis koo xamante ne rey na nit si kàddu. Waaw, wax na nit kàddu boo xamante ne mu misère ko ba dee. Sa moom jaamu ko te Yàlla la de, waaye wax na nit ki kàddu boo xamante ne misère na, kàddum la téye di ko misère ba faatu si. Sa rey na nit ki sa xamu ko. Moo tax képp koo xamante ne nee na reyuma nit rek, xaar ba yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam ne xam ne yow rey na nit wala reyoo nit, parce que dina wax nit kàddu boo xamante ne kàddu boobu moo foofu lay jaar rek. Kàddu boobu lay jaar rek, jaar ci rek faatu si. Moo tax xadis bi dalay jàngal ne, xadis bi dalay jàngal ne nit ki Yàlla mën na ko nangul mu wax kàddu boo xamante ne wóoru ko, kàddu boobu jël ko dugal ko safara. Waaw, di la jàngal tamit ne la safara am na, di la xamal tamit ne la safara yaatuwaayu safara. Kon mbokk yi, kon lu la wóor rek yeboon na jàpp si ngànt na noppi, moo lay sauver. Kon su ko defee di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nangul ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.